Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki téléspectateur Sam Info, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara fooy mën a ne. Masàllaa, ñu ngi bu baax a baax ni ngeen ñu toppee ci YouTube bi, masàllaa, di xool vidéo yi, masàllaa, ñu ngi bëgg bu baax a baax ci safoo gi ak Sam Info, masàllaa. Kon ñëw gisandoo, masàllaa. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg abonné, da ngeen dugg ci YouTube, ngeen bind Sam Info, ngeen bës abonné, masàllaa. Bi leen fàtte nag bës cloche bi, moo tax ngeen mën a am vidéo yi, masàllaa.
Asalaamaaleykum wa Rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen site Sam Info, Sam Info di site buy yëngu ci wàllu internet, ci liggéey bu am solo, ànd ak xarañteef, ndaw yu sawar te man seen liggéey. Lépp lu waaye bëgg a jàllale ci internet ak li ko wër, jokkoo ak Serigne Bara, information yu wér te wóor te gaaw. Mariage wala ngénte wala nga yëngu ci commerce, métier mu mën a doon nga bëgg mu jàll, jokkoo ak Serigne Bara. Sam Info ca kaw ca kanam ci lu baax.
Bala nga naan naam, faaw nga nekk fa. Ku amul weex daanaka say mbir du neex. Mbir a ngi mu doy waax te yéeme. Serigne Bara Tawféex indil ñu ko, muy wasifa. Wasifa di garab guy faj mettitu biir. Sa biir dafay metti ba jaaxal la. Wasifa soo ko jëlee, tàggali ko ak moom. Wasifa dafa bëri ay mbóot yu mu làmbool, ndax secret bi, déglul bu baax ma wax la, mu ngi jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Serigne Bara borom Tawféex di ko defar. Mettitu biir lu mu yàgg-yàgg ci yow ak lu ko mënti waxal, bul dem fenn di sonal sa bopp. Jëlal wasifa, tàqali ko ak moom. Ñi ko xam ak ñi ko mës a jël, fu Serigne Bara nekk rek xam nañu ko. Wasifa yamul ci biir buy metti, dafay dindi seexe. Da ngaa lekk ab ñam mu tëw a rees, jëlal wasifa xool. Tooke dafa nekk sa yaram, jël ko mu daal di deñ. Jigéen ji gis mbaax, biiram di metti, wasifa soo ko jëlee, say règle mën naa ñëw ba jàll, doo ko yëg. Estomac da koy faj, hémorroïde, ballonnement, fibrome, feebax dafa nekk sa biir, foo dem duñu ko gis. Kaay ma dee la, jëlal wasifa. Da ngaa lekk ab ñam te wóolu woo ko, defal wasifa sa loxo daal di koy mëq, dara du la dal. Wasifa day raxas sa biir ba mu set wécc. Garab gi wexul, amul benn effet secondaire. Fàttali leen ni secret bi mu ngi jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba. Adresse Serigne Bara borom Tawféex, Touba HLM. Bawol yëpp xam nañu efficacité garab gi ba noppi nangu ay jeexintalam, wóor na te amul benn effet secondaire. Gaawal gaaw contacté ko Touba HLM 2, moom Serigne Bara borom Tawféex, dikk ngir suñu Tawféex. Téléphone am 76 909 10 16, 76 909 10 16. Wasifa, mëq ko rek, méttitu biir daal di lay tàggu.
أسير مع الأبرار نسير وزن هناك أسير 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 مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن هداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur Sam Info, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag dellusiwaat nañ seen émission jotaayu xasida yi. Tey nag ñu fekk fi ndaanaan gu mag di ko bëgg xasida yi lool, muy Serigne Saliou Samb. Yàgg lool ci liggéey bi, am ci pastéef lool, ñëpp ràññee ko ci. Tey nag moom lañ fekk fi fii ci këram, dalal ko ci seen jotaayu xasida yi. Balay loolu ñu bàyyi ko mu nuyu ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Serigne Saliou, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ak ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, di ko ñaanal liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maam lépp, Yàlla na ko àggale ak sagoom. Ñu ngi lay siyaara bu baax, sëñ Baara, Di siyaare waa site bi Sam Info, di leen ñaanal seen site bi nga xam ne di ngeen ko tijji ngir di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lépp lu ngeen ci bëgg rek, Yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort. Ñu ngi jégalu bu baax, jërëjëf.
Waa kay, macha Allah, Serigne Saliou, nuyoo yi am na solo. Kon Serigne Saliou, xam naa mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre émission bi, ñu ngi wax naan Sëñ Bara ki mu andeeti ku mu doon. Xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga xamal ñu kan mooy Serigne Saliou. Bu ñu bëggoon a xam daal kan mooy Serigne Saliou, lan nga noo mën a wax ci sa bopp?
Waaw sëñ Bara, wax ci sa bopp sax moom xam naa du yomb, waaye li nu mën a wax ci Serigne Saliou Samb mooy dongob Serigne Touba la, di taalibeb Serigne Touba, juddoo dëkk bu naan Kébémer, waaye yaroo Touba Mbàkke gii, dalee jàng alxuraan ci daara yi sëñ Basiiru Siise mi. Fi laa jàngee ba fer ijji. Ba ma fu jógee dem naa guy mbind daara sëñ Ibrahima Dia, fa laa jàng ba wàcc alxuraan. Ñoo fa jógee demoon sama kër nijaay Gédé, la ma soxla woon cim njàng lépp foofu laa ko àggalee. Loolu daal mën nañ ko wax ci Serigne Saliou.
Macha Allah, Serigne Saliou, nuyoo yi am na solo ak présentation bi. Serigne bi, ñu gis ne yaa ngi yëngu ci métier mi muy jàng xasida, muy loo xam ne bari na lool jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Serigne Saliou, bi ñu bëggoon a xam maam sa njëlbeen fi nga jaar ak tey, maanaam ba nga Yàlla dogal nga doon jànkatu xasida, waaw, lan nga ñu ci mën a limal sa njëlbeen ba tey ji daal fi nga toog nii, sëriñ bi def la nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàngal xasida mi, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw sëñ Bara, njàngum xasaayit yàgg naa ko bëgg lool, ndax maa ngi fàttaliku jamono yi may nekk ci daara sëñ Basiiru Siise ji, te Yàlla dogal sax feraguma ijji cim njàng. Ñu amoon fi daayira boo xam ni dañuy dajaloo sax àllarba di def ay daayira. Mu doon daayira boo xam ne Serigne Saliou lañ ko daan yët. Daayira boobu daan naa ci jéem a jàngantu, donte ni feruma ijji sax, waaye nag foofu daal fi lañ doon tàmbali di jéem a jàng. Ginnaaw bi nag bi ñu demee ba nga xam ni jàngi nañ alxuraan ba ñëw, ci la ñu gën a tàmbaliwaat liggéey bi di jàngum xasida mi, ci lañ ko tàmbali di ko doxal nag normal. Waaye Serigne Saliou Samb daal moo ngi tàmbale woon ci daayira boo xam ni daayira Miftaaxul Muna la tuddoon, nekkoon fii ci Touba Asalem. Ñu ci daan tàmbaleem njàng boobu nag féregun woon ijji sax, waaye ñu amoon yéene. Ci ginnaaw bi nag bi ñu demee ba jàngi ba nga xam ni suñu borom def nañu am lu nu xam, ci la ñu ñëwaat fii. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi daayira boo xam ne Mafatihul Bichri la tudd, soppee Serigne Fallou. Fi lañ doon nekk di jéemantu am njàng ba suñu borom dogal tey ñu agsee gun fii ñu agsi. Loolu daal mën nañ ko wax ci Saliou Samb, waaw.
Macha Allah, Serigne Saliou, am na solo. Maanaam tey say jaar-jaar buñ ci mënoon a waxal dara, maanaam tey sa njëlbeen bi nga doonee gone ak yan jaar-jaar nga am ak maanaam yan métier nga ci nga jaar ba tey nga doon jànkatu xasida yi, ndax day gis ne jànkatu xasida yi dañuy bëri ay dugg-dugg. Waaw, dañuy jaar ci ay dugg-dugg yu bari ba tey Yàlla def buñ ne la woon kii, maanaam tey ña ko xamoon démb buñ ne la kii jànkatu xasida la tey maanaam doo ko gëm daal, ndax dañuy bëri ay dugg-dugg lool. Maanaam say jaar-jaar ba tey nga agsi fii doon jànkatu xasida, loolu lañ bëggoon nga dikkal ñu ci.
Waa kay, jërëjëf sëñ Bara, laaj yi am na solo trop. Waaw, Serigne Saliou Samb nag bi muy jàngee alxuraan ba ñëw, Yàlla dafa dogal bi ma ñibbisee fekk fi sama mag yoo xam ne ñoom laa fekk ñu doon ay téer. Bi ma ñibbisee daanaka yëgul dara, ñoom ñu mën seen métier ba beru. Yàlla dogal may dem di ànd ak ñoom ca métier mooma, métier ma doon métier am téer. Ànd naa ci ak ñoom luy toll 6 at, 5 at, ba Yàlla dogal ma dem ba nga xam ni xam naa ni métier mi sama mbir newu ci, ma daal di bàyyi, daal di ne ci marché bi. Waaw, Serigne Saliou Samb loolu daal ci la jot a jaar ci ay wàllum liggéey, waaw.
Macha Allah, sëñ Saliou, kàddu yi am na solo. Kon maanaam tëboo tëb rek nekk ci xasida yi, am nga ay jaar-jaar yoo jaar. Sëñ Saliou, ginnaaw bi nga amee ci jaar-jaar yooyu nga xam ne si suñu borom dogal na nga jaar ci, tey maanaam lan moo la dugal ci xasida yi? Tey da nga am da nga gis nit ñi nekk ci Mu am bës wala bayre wala da ngaa bëgg nit ñi xam la, xam la ni kii jànkatu xasida la, wala lan moo la dugal ci xasida yi daal? Ndax maanaam lu nekk rek suñu borom da koy wutal sabab. Waaw, lan mooy sababu maanaam nga dugg ci xasida yi? Waaw.
Waa kay, jërëjëf sëñ Baara. Njàngum xasida mi moom, comme ni ma ko waxee woon rek, yàgg nañ ko bëgg di def, donte ni boobu amagun sax moyen ni def ko, ndax am njàngum xasida bala nga koo def da ngaa fer ijji. Waaye comme ni ma la ko waxee woon, dafa tolloon jamono yoo xam ni daara ji ñu daan jàngee fii muy daara sëñ Basiiru Siise, daanaka daara ji ñëpp ay jàngkat lañ woon. Mu doon ay génération ñoo xam ne xaw nañoo man ak ñoo xam ne dañuy jéemantu am yéene, waaye ñëpp ay jàngkat lañ woon. Ca jamono booba nag laa doon jéem a jànkantu, donte ni mënugumaa jàng sax ndax sama fer iji demeegul noonu. Ca laa ko doon jéemee ba Yàlla dogal ba ma demee ba nga xam ne jàngi na alxuraan ba suñu borom defal ma tawféex. Bi ma ñëwaatee nag laa sóobu ci njàng mi ak doole. Bi ma ñëwee fekk naa sama mag di wéyale njàng mi muy Serigne Khadim Samb. Yàlla dogal nuy ànd ak moom ci xaside yi, buy jàngi fu muy jëm ñu ànd ak moom. Bu nu demee lu muy jàng nuy xool ni muy jàngee ak di ko enregistré. Bu nu ñëwee di ko digluwaat ba nga xam ne suñu borom tijjil nu ci ay buntu, ñu am ci ab xam-xam. Ci la ñu daal di sóobu nag ngir doon ay jànkati xasida. Sëñ Saliou Samb daal foofu la jot a jaar, waaw.
Macha Allah, Serigne Saliou, am na solo. Ñu gis ne tamit maanaam xasida yi maanaam ku ci am ak may nga, ndax bi yàggut sax génne nga kasetu Soxna Jaara, xam naa loolu danañ ci ñëw ci kanam. Waaw, bëggoon nañ xam kan ngay roy ci xasida yi. Waaw, da ngay demal sa njàngum bopp wala maanaam da ngay am koy roy koo xam ne maanaam moom ngay jël baatam di ko jàng, ndax Sëñ Saliou am njàngam daal maanaam jaaxal nañu daal, njàng mu raar la.
Waaw sëñ Baara, njàngum xasida jot nañ cee jaar sax ci du roy, waaye roy gi dafa yàggut. 3 at laa jot a roy ab jàngkat muy Serigne Khadim Gueye. Moom it maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara. Yàlla dogal ñu am ci moom cofeel gu yaatu goo xam ni fu nu ko dégg lu mu sori sori rek dañuy jaayante ngir dem fa teewlu ko ba xool ni muy jàngee ak ni muy composé ak doomu aadama yi. Nga xam ni maa ngi fàttaliku lu yàgg loo xam ni ay màggal li la daan doon, màggal yi xew ay Mbàkke Kajoor, ay Daaru Musi. Nga xam ni bu ma daan jógee fii ci kër gi timis, damay toog baasu Xaadim Gueye ba fajar ngir bëgg koo jege rek, ngir ni muy jàngee ma mën koo xool ak di xool ni muy réactionné pour su may jàng mu mën maa dimbali. Loolu nag li naan doo bëgg rek ba dem sunu borom defal nu tawféex, yàggu nu ci roy gi dara, sunu borom tijjil nu ay bunt yoo xam ne ci leen di jaar ngir di mën a fent ay daaj. Daaj yooyu tamit nekkul ni danoo yàkkamte wala ñu bëgg a daaj, waaye mbir da nga ci ne jox ko yitte joo xam ni da ngay dem ba xam ne suñu borom lim ciy defale defal na la ko. Boo demee ba àgg ci foofu nag da ngay daal di tàllal sa yoonu bopp te daaj yi nga segg ko bu baax ba nga xam ni tey daaj boo ci.
Danañ ci ñëw. Maanaam doguñu la sax, mais maanaam ginnaaw bi ngay royee Sëñ Xaadim Gueye jamono ji comme ni jigéen ni nga waxee, maanaam sa eru bopp ci nga jël di ko jàng. Waaw, maanaam royatoo kenn. Maanaam nan nga def ba am sa eru bopp? Loolu moom gis nañ ne maanaam yombut, jàng ba mu yàgg nga génne sa eru bopp demal sa bopp. Loolu moom bëri na ñoo xam ne maanaam jamono ji ay mag ba yàgg ci xasi, yàgg na ci xasida yi loolu ba jamono ji ay mag lañu te mënuñoo am loolu. Maanaam ban buntu nga jaar ba mën a am loolu?
Waaw sëñ Baara, buntu boobu moom moo di buntu bëgg rek, bëgg goo xam ni àndul ak sago, ndax xasida yi moom daa doon loo xam ni mbirum yitte lay laaj, yitte ju kawe, ndax dafa yombul, ndax am njàng kàttan na koy def akuk mokkal ak énergie akuk dogu ba pare am fit. Waaye nag loolu rek boo mbir moom boo ko bëggee te di ci dox, maanaam suñu borom mën na la cee teel a defal ndimbal. Te it fépp foo xam ne bi ñuy door a tàmbali, fépp foo xam ne xam na ne jotaay bu xasida la rek, bu nu ko déggee dana dem foofa. Dem ga doonul ni sax bëgg a diglum jàng moo la cay dugal wala dara, waaye bëgg a xam ni nga war a doxee ba nga xam ni maanaam yow lépp lu ñëw ci sa carrière rek da nga xam noo koy organiser. Moo tax ñu amoon ci dogu googu. Yàlla suñu borom it dem ba nga xam ne moom it defal nañu ci tawféex ñu tàmbali nag, waaw.
Macha Allah sëriñ bi, question kàddu yi am na solo.
Maanaam ba nga tàmbalee jàng ak léegi, maanaam ndax jàpp nga ñaata heure nga génneegun, wala da ngay jàng noonu di dem rek, wala ndax jàpp nga maanaam ñaata heure nga génneegun ak wala ñaata kaset nga génnee ba nga tàmbalee jàng ak léegi, ndax yaa ngi génne ay son wala yu demee noonu?
Waaw sëñ Baara, maanaam njàngum xasida mi li nu ci génnee ci ay air moom bari na. Bu dee nag wàllum kaset, benn kaset lañ defagul muy Soxna Jaariyatullaahi, ñu def ko ci 2022 bi. Waaye nag bu fekkente ni maanaam wàllum air la moom, man bi ma amee sama kuréel rek ba fii may wax ak yow, lu ma fa répété lu ne rek maa ko xalaat ba xam ne lii lu jàll la, ma jël loola di ko jàng. Maa ngi ciy siyaare bu baax jëwriñu kuréel gi Serigne Mbacke Diouf ak waa kuréel gi yëpp rek, sëñ Seexuna ñoom ñëpp ñuy jàpp ci liggéey bi, sëñ Maguette ñoom am ci pas-pas lool ak dogu di nu dimbali, di nu teete ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, am yéene ci ñun lool. Ñoom it nag ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo lool. Sëriñ bi, ñu bëggoon xam ndax yow yaa ngi am ay programme wala maanaam da ngay topp ci gaay yi rek, foo dégg ay rajo rek muy wax nga dem fa, wala maanaam yaa ngi am ay programme yoo xam ne maanaam dañ la koy jox?
Waaw sëñ Baara, ñu ngi am ay programme yoo xam ni ñun ñii la ñuy woo sàkku ci ñun ngir ñu dem jàngi ko. Loolu moo ngi am bu baax a baax a baax sax. Waaw, moo ngi am bu baax programme yoo xam ne dañuy wooyu fii téléphone wala ñu dagg seen yitte ñëw ba fii ñu waxtaan ca ba déggoo ca ñu dem jàngi ko. Waaw, loolu moo ngi am bu baax waaw.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo lool. Ndax maam yow di nga dem ci programme bu ñu la waxut, maam dégg programme boo xam ne maam kii na rek maam nga dem ca ànd dem di siif micro yu demee noonu, wala maam yow programme buñ la wax rek ngay dem daal, wala buñ la waxut tamit di nga ci dem?
Waaw sëñ Baara, ñun nag moom njàngum xasida mi maanaam du ñu ci dem foo xam ni waxuñu ko, ndax ñun jàngkati xasida la.
Lan moo waral lool? Lan moo waral yéen du ngeen dem foo xam ne waxuñu la ko? Ndax bu ngeen xoolee Sëñ Xaadim Géey mi nga tudd ne moom ngay roy, moom daan njël benn daan na dem ci programme yi ko waxut. Maa xamul nag maam lan moo waral lool.
Waaw, xam nga jamono yi njàngin woowa ak jamono yi njàngin wi bokkul. Jamono yi ñoo waree lu baree baree bari sax, ndax tey jii booba jamono booba ay jàngkat bariwut. Daanaka da nga daan tudd Touba, boo tuddee Serigne Khadim Gueye daanaka doo tuddaat beneen jàngkat, wala boo tudd doo mënoo fee lim lu tolloog ñeenti jàngkat. Waaye tey jii koñ boo fi demoon rek mën nga faa génnee lu mat 20 jàngkat. Kon jamono yi ñoo waree, moo tax dañuy toog rek ne ci liñ war a ne. Koo xam ne dem nga ba soxla nu ngir bëgg nu jàngal la, soo ñëwee ñu waxtaan, bu nu déggoo ñu dem jàngale la waaw.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo. Mais tamit comme toog gi nga toog di xaar ñu wax la programme nga dem ci loolu tamit, maanaam est-ce que du yeexal sa carrière? Ndax gis nañ ne booy dem ci programme di gëstu, di dem ci programme boo xam ne waxuñu la ko, ngay ci feesal sa bopp, fexe ba jàng fa, gars yi ci li gën a mën a xam, pour nga toog rek di xaar gars yi wax la programme, ndax loolu amoo xalaat ne maam dina yeexal sa carrière daal?
Waaw, xam nga njàngum xasida moom daaw doon loo xam ni day dox ci valeur. Maanaam jàngkatu xasida bu mu mënti doon war ngaa fexe ba am valeur, fexe ba fonk sa bopp fonkeel goo xam ni fu nu la soxlaawul rek waroo faa dem. Nag ci loolu la ñuy sukkandiku, ndax tey bu fekkoonte ni sëñ Baara dafa amul bés waa jàngkat ya ko neex ni nan ñëw jàngal ma ko, ma dem fa su ma siifee rajo ya.
Neel sëñ Modou, bul tudd sëñ Baara, neel sëñ Modou, sëñ Modou, sëñ Modou Diagne.
Waaw, kon sëñ Modou rek. Maanaam boo demoon ci bis boo xam ne da ngaa dem rek te kenn woowu la fa, nga siif rajo ya ngir bëgg a jàng, mën ngaa dem sax ba borom jàng ya jéppi la, te loolu gënul ci ab jàngkat daal. Waaw, ndax jàngkat war ngaa fexe ba foo dem ñu fonk la, wormaal la.
Maanaam kon gars yi dañuy jéppi jàngkat yi ci programme bi, loolu mi ngi am.
Moo ngi am bu baax sax, moo ngi am bu baax. Ndax da ngay gis koo xam ni maanaam njàng mi rek lay bëgg a def mu doon ab liggéeyam. Nga xam ne ay soxlaam yépp ci la ko wékk. Te ay programme am demeewul noonu. Te mu bëgg fu mu toll rek di moslu dara ci njàng mi. Kooku nag mën na koo jaral moom bu demee ci programme boo xam ni borom jàng yi xamu ko sax, mu siif ngir barkeelu. Waaye nag bu fekkente ni da ngaa doon jàngkat boo xam ni da ngaa bëgg a teg sa tànk ci aw yoon, di xam ne yow xasida yi boroom moo ciy defal ndimbal muy sëriñ bi, te nga am yaqin ju wér ne yow sëriñ bi dana la ci defal ndimbal jim ci defal ñëpp, Da ngay toog ba organiser sa bopp ba nga xam ne fu la soxlaawut doo fa dem. Dina rafetal sa carrière ba nga xam ne ëllëg foo yegg rek dañuy xam ne da ngaa def ndànk-ndànk ba suñu borom yóbbu la foofa nga àgg fa, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo lool. Kon maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan dana ci gën a mën a jàngatee ak sa moroomi jàngkat yi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu yéen bokk métier mi. Kon dégg ngeen ni ko Sëriñ Saliou waxee, programme yi nga xam ne Yàlla daa dogal waxuñu leen ko, ñu leen fay jeppi wala ñu leen fay doyadal, maanaam mën naa ñàkk. Kon kenn ku nekk rek war ngaa mën a gën a xool saw doxin ci xasida yi, ndax sëriñ xasida yi dañ koy wax ne dëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoolo. Waaw, yaakaar naa loolu booy na ci noppi ñëpp. Kon ni ko Sëriñ Saliou gën na koo feddali, kon ñu gën koo bàyyi xel, gën koo jox valeur. Kon képp koo xam ne rek Yàlla daa dogal nga ne si, nga xam ne sëriñ bi moom moo lay liggéeyloo, te sëriñ bi nag ku yor ay bagages am war nga koo gën a jox valeur ba ëllëg maanaam bu ngeen dajee rek maanaam doo rus. Sëriñ Saliou, kon am na solo bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Saliou, maanaam yow am est-ce que am nga maanaam baas yooyu fanaane yoo xam ne yam yaa koy fanaane, wala dañ lay woo ci baas boo xam ne da nga ñëw bokkoo jànkat yi nga barkeelu, keneen barkeelu ngeen dem, wala am nga baas yoo xam ne maanaam ñu ne baas bi de Sëriñ Saliou moom moo koy fanaane?
Waaw sëñ Bara, maanaam am njàng moom fi mu ne day toll foo xam ni amul benn jàngkat boo xam ne da ngay dogu rek ci ni baas bu ma dem maa koy fanaane. Day am baas yoo xam ne boo fa demee dañ la cee woo ngir nga barkeelu, am ku nu taamu ngir mu fanaane ko. Am baas yoo xam ne nag boo ca demee ña koy def yow la ñu taamu ngir nga fanaane ko. Waaye ñun nag ñoo ngi am baas yoo xam ne ñun ñoo koy fanaane, waaye nag it dañuy dem ci baas yoo xam ne dañuy barkeelu jox ña koy fanaane ñu fanaane ko. Waaw, ñun daal ñoo ngi ci ñaari diggante yi rek. Léeg-léeg ñu dem ci baas yoo xam ne ñooy barkeelu jox ña koy fanaane ñu fanaane ko. Léeg-léeg ñu dem ci baas yoo xam ne ñay barkeelu dañuy barkeelu, ñuy dallu fa ni dallu ba guddi gi xaaj ñu ñëw fanaane ko ba bët set. Waaw, moo ngi am bu baax. Waaw, moo ngi am.
Macha Allah, sëriñ bi amati na solo lool, macha Allah. Ndax yow baas yi ngay fanaane jàpp nga ñaata baas lay tollool? Ndax jàngkat yi saa ngi invité si kër mu ne am na ñetti baas yi may fanaane, keneen ki am naa ñeenti baas. Ndax yow jàpp nga maanaam ñaata baas ngay fanaane?
Waaw sëñ Bara, waaw loolu nag xam naa neexut a jàpp moom, neexul a jàpp, waaye daal am na ci baas yoo xam ne ñoo ngi koy fanaane. Yenn yi ci biir dëkk bi lay doon, yenn yi doon ci biti dëkk bi. Waaw, moo ngi am bu baax a baax a baax. Xëy na nag ni jàpp ni maay fanaane yii baas moom du yomb, ndax tey jii mën ngaa fanaane ay jàng ren, déwén ñu lay woo fekk ñeneen soxla la. Kon pour nga jàpp ni nangami jàng yi maa koy fanaane, loolu du yomb. Waaye daal képp koo xam ne daal woo nañu ngir soxla nu fanaanal ko baasam, bu nu ca déggoo insha allahu rabbi dat bu nu la jàppal, bu nu ca déggoo rek dinañu ñëw fanaanale ko. Waaye pour jàpp ni nag moom nangami baas yi laay fanaane, loolu moom yombagul wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi amati na solo lool. Kon Sëriñ Saliou, xanaa ñu dool di la ñaanal rek, ndax ndaw lu mel nii di am baas yoo xam ne danga koy fanaane, loolu moom yombut. Te loolu moom li koy maye mooy liggéey ak fonk bu baax a baax xasida yi, loolu moom moo koy maye, te gis na ni yaa ngi ci yoon yi. Macha Allah, sëriñ bi ñu lay ñaanal rek Yàlla teg la loxo bu baax ba fu jànkat yi bëgg àgg rek nga àgg fa, macha Allah. Waaw Sëriñ Saliou, dañuy faral di tuumaal jàngkat yi ne ñoom dañuy yàq baati xasida yi, buñ dee jàng dañuy taaxuraan yàq baat yi, te ni ko sëriñ bi bindee duñ ko waxee noonu. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel booy jàng di settantal baat yi ni ko sëriñ bi bindee ngeen di ko waxee noonu, ak ñi nga xam ne ñooy faral di yëkkati baat yooyu di ko teg jàngkat yi, maanaam lan nga leen di wax?
Waaw sëñ Bara, xasida yi moom ñu ngi koy seetlu bu baax, di ci góorgóorlu sunu kem kàttan ngir fu nu toog rek bu nu jàngee xasida yi ñu xam ni ñun lii danoo nekkoon ak moom avant ñuy ñëw ci jàng yi. Waaw, ndax xasida moom bu fekkee géeju nga ci alxuraan rek, boo defee yitte tuuti ci xasida, suñ borom dina la defal tawféex ba foo toog boo jàngee xasida njàng ma dana leer lool. Waaw, ñun moom ñoo ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñoo ngi lancé appel nag képp koo xam ne ab jànkatu xasida nga, nga xam ni foo taxaw rek yow da nga fay représenté sëriñ bi, ñoo ngi sàkku nga góorgóorlu ci xasida yi bu baax, góorgóorlu ci di ko durus ba boo ko mokkalu tamit nga miin ko, nga xam ni foo toog di ko jàng, koy yor ab kaye ak bic dana mën a toppaat di bind Njàngin wax maa ngi la koy wax léegi ci sama njëlbéen wax, ma ne la maanaam nekkul ni danoo bëgg rek ñëw rek gis gaa yi di daaj rek ñu ni nan daaj ni ñoom de, danoo gëstu ba xam ni war a daajee ba pare di daaj. Daaj yi tamit li ñu ci ëppal solo mooy sunu njàng moo déglu woon mën ngaa toppaat ca njàng ma di bind, ndax dañuy fexe ba njàng ma rafet, ndax rafet gi moo nu ci ëppal solo. Ñi nga xam ne tamit dañuy nekk di wax ci jànkati xasida yi, ñooña la ma leen di wax mooy bu ma sañoon ñu bàyyi loolu, ndax jànkati xasida yi ñoom dañoo bàyyi lépp jàpp sëriñ bi ak xasida yi. Da nga ci gis koo xam ne ba muy tàmbali.
Macha Allah, doguma la, mais loolu nag boo xoolee day mel ne xaw naa doon dëgg daal, ndax am na ci jànkat yoo xam ne daal maam la Yàlla xam doy na. Ba am na ci jànkat yoo xam ne maam ñoom ñooy yàq deru jànkatu xasida yi. Xam nga li ma wax, maam loo gis ne dafa am réerandoo yoo xam ne ñoom ñoo si tàbbi, xamuñu nan nañ ko war a joxee gëdd a dëgg, di ko jàngee noo xam ne sëriñ bi santaane ko noonu, ngir lan? Ngir pouvoir bañ ciy bëgg ak alal ñi nga xam ne moom lañ ciy bëgg. Ndax nit ñi gis nañ ne kii jàng-jàng mu wér ak ki nga xam ne moom day taaxuraan feccloo nit ñi, kooku la ñuy gën a maam baax sax mooy gën a fees ki nga xam ne day jàng-jàng mu wér. Kon loolu boo xoolee am na si benn benn jàngkat yoo xam ne maanaam ñoom ñooy yàq deru jàngkat yi. Waaw, loolu it maanaam nga wax ak nga lan nga leen di wax ñoom.
Waaw, moom li ma lay wax rek mooy maanaam njàngkatub xasida moom boo xasee ba ni dama bëgg a doon jàngkatub xasida, nga xam ni tey boo sañoon da ngay bàyyi lépp doon ab jàngkat, nga xam ni at mi doo ci noppalu, nga xam ne yow yéene jooju nga am ci xasida yi, da ngay xam ne nag xasida yi doonul liggéey boo xam ne dafa yomb, day laaj yitte ak gëstu, fexe ba xam njàngin bu baax a baax. Fi mu ne bari waa na nga dégg ab jàngkat boo xam ne tey boo ko laajoon daaju sëñ Mayib xamu ko ci wàllu rajas, boo demee ci wàllu njàng aw nga laaj ko daaju Baay Seex Faal Xataa ba xamu ko, te ab jàngkatu xasida lay doon boo xam ni dana yàgg ci xasida yi lool, waaye mën nay jàng daaj ba sax te du ko xam. Loolu nag man jàpp naa ni ñàkk gëstu la, waaye tey jii boo gëstu woon dem ci mag ñi nga xam ne ku mel ni Baye Amdi Fall, doomu Baye Seex Faal Xataa ba la, sama wëllëre la, maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal Yàlla fanu gudd nga ànd ko wér, ak sëñ Cheikh Gueye Mayib nga xam ne moom it doomi sëñ Mayib Gueye la, ne ci jumaa ji ci buntu barabu sëñ mag bi di fa taxawu njàng ma. Mag ñi mel noonu boo demee ci ñoom di gëstu dinañ la xamal lu baree baree bari ci njàng mi, dina tax daal boo bëggee jàng nga xam fi nga teg sa tànk, parce que njàng tamit ay façon la, ku ne ak na nga koy defee rek, waaye boo bëggee jàng njàngin mu wér boo xam ne ku ko dégg dana xam ne njàng mi njàng mu wér la mu dëggu am na fi. Ndax sunu mag ña ñoom it Yàlla na sunu borom doole ci ñoom leer, bàyyi nañ fi daaj yu baax yoo xam ne tey ñëpp ngi ciy barkeelu. Kon nag wax dëgg Yàlla njàng mi moom am na ay façon, ñi nga xam ne nag dañ koy defee defeen woo xam ni dëppawul ak ni mu gënee, maa ngi sàkku nu deltuwaat ginnaaw, xoolaat seetantalaat daaj yi, jël njàngin woo xam ne dana baax lool, daaj yi dana wér te njàng ma dana neex. Waaw, loolu mën naa ne njàng mën naa neex lool te wér, waaw.
Macha Allah, am na solo sëñ Saliou. Ñun de xam naa dañoo gën a jommi rek, ndax wax dëgg Yàlla yi fi génnee moom wax dëgg Yàlla maanaam réeroon nañu. Waaw, te yu si bëri yaa ñu koy leeral bañ gën a mën a xamaat fu ñu teg suñu tànk bu baax a baax a baax, ndax jànkatu xasida moom kii durus ak kii yëkkateeg ñëpp jànkatu xasida lañ. Ku si nekk da war ngaa mën a xool baat yi ngay jàng ndax noonu la ko sëriñ bi bindee wala déet. Am na solo macha Allah sëñ Saliou. Sëñ Saliou, ndax yow mas ngaa jàng ba daaneel nit, nga jàng daal ba nit yuuxu rek mbëkk poto bi, waaw yooyu daal ndax mas nga koo def?
Waaw sëñ Baara, loolu am na ba tàyyi, am na ba tàyyi. Maa ngi fàttaliku lu yàggul rek fii nga xam ne daara sëñ Basiru Siise ji nga xam ne fi leen jàngee alxuraan, Yàlla dogal sax àllarba ñu fay dajale buñ jàngiwut di durus xasida yi. Bu yàggul rek doon nañ fa jàng njàng moo xam ne njàngum doole la, waaye keroog booba lii ngay laaj nii bari na fa lool, nga xam ne dañoo mucc taxawlu njàng ma. Loolu moom day am, ndax murid yi moom doonul ni sax mën a jàng lay doon wala sa neex baat wala dara, waaye xasida yi moom comme ni ko sëriñ bi waxee rek, loo xam ne day yëngal aras kursi yi di jaay, loolu moom mënu fee bàyyi doomu aadama. Waaw, loolu moom suñ baara day am lu bare bare bari sax.
Am na ci daaj yoo xam ne sax lu ci bari am na mbooloo yoo xam ne buñ demee duñ ko fa nangoo jàng, lu ci mel ni ay daaji sëñ Omar Diouf yooyu nga xam ne dañ ciy faral di barkeelu. Bari na mbooloo yoo xam ni bu fekkee ni waruñoo mujjee jàngee rek dañ ko fay ragale jàng, ndax bañ jàngee di ci am yenn jafe-jafe te am sunu mbokki jàngkat yoo xam ne war nañ caa jàngaan ñoom it. Waaw, loolu moom day am bu baax a baax.
Macha Allah sëriñ bi, ah loolu de amati na solo lool, day baax ci jàngkat, ndax comme ni nga ko waxee, nit mën naa jàng ba bët set te kenn du daanu, waaye dafay fekk ne la muy jàng maanaam jógewul ci xol, ndax dina lu jóge ci xol rek ci xol lay dellu. Waaw, ni nga koy jàng ak yëg gi nga koy yëg moom mooy waral loolu noonu lay delluwaat ci xoli murid yi ba bu ñuy daanu sax duñ ànd ak seen sago. Kon macha Allah am na solo. Sëriñ bi, nan nga gisee ñiy wax maam jànkat yi dañoo bëgg jigéen daal? Waaw, dañuy tuumaal jànkat ñoom dañoo bëgg jigéen, baas bu ñu dem daal xale jigéen la ñuy xool, wala bu ñuy jàng dañuy jàkkaarloo jigéen ñi, takk seen montor ak seen weer yi rafet, jàkkaarloo jigéen ñi bu ñuy jàng di def nii comme gars yi gisaale montor bi daal, maam yooyu demee noonu. Sëñ bi, loolu doy na waar daal, bëgg nañ ngeen indi seen leeral daal.
Waaw, xam naa nag gars yi moom dañuy tooñ rek, dañuy tooñ rek, ndax xasida yi moom njort naa ni boo xasee ba jàpp ba sell toog di ko jàng dootoo talati lu bari, te am xel mënut a jàpp ñaar. Tey boo toogee ba téye micro bi war a jàng, njort naa ni da nga tal leneen lu dul naan damay xool jigéen ñeeg ak xool ki kenn xamul. Loolu moom damaa jàpp ni ay waxi kii la rek, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci xasida yi di ko di toog ci baas yi di ko jàng, xam nañ ni boo tiimoon téere bi di jàng ba mu yàgg sa xel dem ci leneen sax, bu xawee def 3 secondes rek nga fàtte xasida gi nga tiimoon. Waaw, loolu moom jàpp naa ne ay tooñ la rek. Dëgg la nag, jànkatu xasida moom war naa bëgg boppam, fonk boppam, ci di sol lu rafet boo ko amee, di parfum wu parfum yi neex, boo amee montor yi takk ko. Ndax am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di ko laaj naan ko ndax col gu rafet bëgg àdduna la. Sëriñ bi ne ko du bëgg àdduna, bëgg sa bopp la. Waaw, te nit ku ne bëgg sa bopp wàññiw dara. Bëgg àdduna moo bon, waaye bëgg sa bopp wàññiw dara. Kon loolu daal jàpp naa ne ay kàddu la yoo xam ne dañu koy tooñee rek, waaye nekkul loo xam ne daal da bokk na ci seetlu yi ma seetlu, waaw.
Macha Allah sëriñ bi, loolu de am na solo lool. Wax dëgg Yàlla dañ ciy faral di tuumaal jàngkat yu bëree bëri nag moom. Waaw, jàngkat yi moom ni la ko waxee rek, gaa yi moom dañ leen a yab lool. Sëñ Saliou, ndax maanaam yow am nga soxna? Ndax loolu daal bëggoon nañ koo xam, sëñ Saliou am na soxna wala maanaam daane ci noonu ko gaa yi waxee ba tey rek.
Waaw, sëñ Baara, sëñ Saliou nag amagul soxna, waaye nag sëñ Saliou woo ngi bëgg rek, te maa ngi sàkku ñaan di ñaanal ma rek. Waaw, bu soobee Yàlla ñoo ngi bëgg, te amaana mën naa bañ a yàggate incha Allah.
Ah sëñ bi, kon de war ngaa wut soxna. Maa ngi dégg sëñ ji bi tànk mu lay tooñ naan da ngaa ñaaw, xam naa ne moom daa am koy toppatoo, war ngaa wut ko lay toppatoo de moom ndax nga rafet ni moom. Waaw, loolu de moom da am solo ci jànkatu xasida lool. Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la soxna su baax. Incha Allah, nan nga gisee njàngum démb ak njàngum tey? Waaw, njàngum démb ak njàngum tey, maanaam loolu nan nga ko gisee daal ak ba jàngat ngañ ciy jox?
Waaw sëñ Baara, njàngum démb ak njàngum tey, bu yàggul rek ñoo ngi ma dalal ci benn rajo bu tudd Benno FM fële ca Mbàkke Bawol, ñu ci doon waxtaan waxtaan wu am solo, waxtaan woo xam ni ba mu jàllee ñu bari sax ci leen ma gën a jàppee, xam ni li may def nekkul ni dama koy defandoo rek, dama koy gëstu te di ko leerlu bu baax a baax. Njàngum démb ak njàngum tey bari na loo xam ne waree na ci, ndax njàngum démb mag ñi ko daan def, sonorisation yi nga xam ne moo am léegi, nga xam ne tey jii bu ma demoon ci baas ñoo war a jàng, rajo yoon rajo yoon may jox, maanaam comme ni may waxee nii rek, lu ma ci dolli rek kàddu ga mën a kawe, bokkul woon ak njàngum démb. Ndax am na magum jàngkat moo xam ni nettali nan ma ko, nga xam ni jàngkat bu ràññeeku la, wax nan ni ma jàng ne 20 at njàngum doole door a gis ay rajo pour jàng ca, te booba rajo yi kii yi la woon rek, rajo écho yi la woon. Kon njàngum démb daal ak njàngum tey daal, ci sama gis-gis daal, Mooy sonorisation yi waree na. Mag ña yi tamit njàng ma dañ ci daan góorgóorlu, di ca def kàttan lool, di ca góorgóorlu. Nga xam ni wax nañu ni Baye Cheikh Fall Xataaba mi nga xam ni njàngum aw mii ñuy def, wax na ni moo ko njëkk a def, te ñoo nga wax ni Khombole la ko defee woon. Moom mas nay jàng Mbàkke Bawol gii njàngum doole, am ñoo xam ne ñoo ngi woon fii Touba ci côté jumaa ji di dégg njàng ma. Kon ñooña kàttan lañ ko doon defee. Waaye nag ñun tey fii nga xam ne ñoo ngi jàng, ñoo ngi ci def suñu kem kàttan nag, waaye sonorisation it bokk na ci li nga xam ne moom moo ngi ñuy dooleel. Loolu tamit jamono moo fa toll, du sunu yaafus. Waaw, kon daal njàngum démb ak njàngum tey daal noonu la, noonu daal jàngal boobu daal laa ci gis. Waaw, sëñ Bara.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo. Comme wàllum sonorisation ni nga ko waxee, loolu moom macha Allah lu ñëpp mën a teg loxo la. Waaye comme air yi nit ñi di jàng ak ni ñu koy jàngee ak wér gi nga xam ne moom la njàngum démb wéroon ak ni nga xam ne maam noonu lañ koy jàngee tey ji, taaxuraan yeeg dangay gis maanaam góor ña jag jigéen jaxasoo ci benn baas di fa fecc ba bët set. Bu ko defee jàngkat boobu moom kooku la ñu jàppee ku mën a jàng, naan sëñ bi de toj na fi, sëñ Saaliw de toj na fi. Ndax loolu mooy toj baas bi wala lan mooy toj baas bi?
Waaw, toj baas moom ay kii la rek, ay phénomène la yoo xam ne yu bees la ci njàng mi. Waaye jàng daal moom bu dee jàng la tudd, njàng moom bu dee jàng la tudd dafa am cosaan. Wax naa la ko ca tàmbali ba, cosaanal jàngum rajas ngay wax Ibra Fall Buuba. Ibra Fall Buuba ak Buuna bokkuñu. Ibra Fall Buuna ak Buuba ak sëñ Mayib Guèye ñoom. Bu dee rajas, bu dee njàngum aw mi nga xam ne ci la ñu ne, Baye Cheikh Fall Xataaba, Baye Cheikh Lo, ba ci sëñ Maxtaar Mbay ñoom, sëñ Abdoulaye Ñang ak sëñ Mut Sàmb ñoom, nga xam ne yaatu nan, mën nga ci lim ñu baree bari, mooy cosaanu njàng ma. Dëgg la nag, maanaam wolof yi dañuy wax ni ku yokkul ku ne yaa wàññi. Mag ña macha Allah bàyyi nañ fi daaj yu baax yoo xam ne ba léegi noo ngi ci barkeelu. Waaye ñu ni du ñu ñëw rek ni fa mag ña yemoon fa la ne yem, ndax Serigne Touba daan na wax ni sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Loolu nag moom ci leen di góorgóorlu ba ñu nit bu ñu ñëwee la fi mag ñi bàyyi woon, nu fexe fee bàyyi loo xam ne ñu nit ba ëllëgee bu ñu demee ba ñeneen wuutuñu mën a góorgóorlu ñoom it ba am luñ fi bàyyi, nga xam ne day gën a yaatal liggéey bi rek. Waaw, man daal noonu laa ko gisee.
Macha Allah, sëriñ bi amati na solo. Kon xam naa dañ lay bare rek nga daal di def ni nga mënee balay boobu ñu bëgg nga rajasal ñu tuuti tuuti rek ci xasida yi. Su ko defee ñu daal lay bàyyi nga daal di ànd ak say avocat, daal di bégal li nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan di waa téléspectateur Sam Info. Sëñ Saliou, ñu bëggoon nga rajasal ñu tuuti rek ci xasida yi, 2 minutes rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقراءة الطاعات والسدد. معصما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا سلت ما هي أو سار وخادي أو تار وطارد أخيار من الخلد. وسافدا كل شيطان بما معه ومتحفا لسوي الإحسان بالسفد. ومسهبا كل آن ما نفوز به من جود مقن كريم من نافع السيد. يا زهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ساعة الفضل والرقد. إني أحبك بسات ساتلبي من مالكي فيك إيس آدم بلا أودي سا توبة فيك أي دان ماديا أبدا بالسكر والسكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في صعبان عن رجب مجددا في كفاس حد لي بترك ددي لسات بأعصي كتاب بالله فيك هنا إلى ارتعالي يوم السبت والأحد. واسعد بحبك بساتي يا أملي وكن حبيبي يوم الهول والكمد. إني أحبك يا سهر الصيام بلا قس فأعلن وتار عيبا بلا عدد. إني أحبك يا سهر الصيام بلا قس فأعلن وتر عيبا بلا عدد. إني أحبك يا سهر الصيام بلا خس فأعلن وترحيبا بلا عدد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bala nga naan naam faaw nga nekk fa. Ku amul weex daanaka say mbir du neex. Mbir a ngi mu doy waar te yéeme. Serigne Bara Tawfekh indil ñu ko muy wasifa. Wasifa di garab guy faj mettitu biir. Sa biir dafay metti ba jaaxal la. Wasifa soo ko jëlee tàggali ko ak moom. Wasifa dafa bëri ay mbóot yu mu làmbool, ndax secret bi déglul bu baax ma wax la, mu ngi jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Serigne Bara borom Tawfekh di ko defar. Mettitu biir lu mu yàgg-yàgg ci yow ak lu ko mënti waxal, bul dem fenn di sonal sa bopp. Jëlal wasifa tàqali ko ak moom. Ñi ko xam ak ñi ko mës a jël.
Fu Sëriñ Baara nekk rek xam nañu ko. Wasifa yamul ci biir buy metti, dafay dindi seexe. Dangaa lekk ab ñam mu tëw a xees.
Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, sëñ bi kontaanati nañ lool. Wax dëgg Yàlla, njàng mi neex na lool, te it tegu na ci yoon. Te it macha Allah, maxaarijul xuruf yi ak baat yi yëpp Yàlla dogal na andi nga ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bindee. Kon dañ lay ñaanal rek, fa nga bëgg àgg yaa ko xam, Yàlla na la fa suñu borom àggale. Fépp fu ñuy dégg ab jàngkat it, Yàlla nañ la fa dégg ci barke sëriñ bi. Kon macha Allah, Sëriñ Saliou, kon dañ lay bàyyi ginnaaw ba nga yëkkatee ba noppi, nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy say awkat, bu ko defee ñu doog a tëj émission bi incha Allah. Bismillah.
Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi borom Poroxaan. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi Maami Seex Mustafa, Maami Sëriñ Fallilu, sangub jigéen ñi. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi soxna si gën fi Maami Sëriñ Bara, sangub jigéen ñi te ñëw si juddoom te teg ci jikkoom te roy si jëfam Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi sangub jigéen ñi te ñëw si juddoom te teg si jikkoom te roy si jëfam Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi borom Poroxaan. Maam Mamu Sërif la, sëtub Yonen la, rekk tam la Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi borom Poroxaan. Teewul danga jël yoon wi di dundal farata ki sunna Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi borom Poroxaan. Teewul danga jël yoon wi di dundal farata ki sunna Maam Soxna Jaara. Tey ji ma way fi soxna si gën fi ki jëf ba doon fi borom Poroxaan. Si ndaw la mokkal te teg ci wetal Yàlla mi di kamal Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te teg ci
Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te tekki wetal di kamal. Borom Poroxaan ku teel a dem kër na woon ci sawar moo jëf ay mbir. Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te tekki wetal di kamal. Borom Poroxaan defal nga Yàlla ba amoo ngërëm la, Sëñ Moor gërëm la. Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te tekki wetal di kamal. Borom Poroxaan defal nga Yàlla ba amoo ngërëm la, Sëñ Moor gërëm la. Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te tekki wetal. Allahu Rabbi. Borom Poroxaan ñaanal aw yiw ci Yàlla ngay raw keneen ku dul yow. Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te tekki wetal di kamal. Borom Poroxaan Yàlla defal la aw yiw ba jox la Seex Bamba tam la. Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te tekki wetal Rabbi. Borom Poroxaan Yàlla defal la aw yiw ba jox la Seex Bamba tam la. Maam Soxna Jaara. Si ndaw la mokkal te tekki wetal Allahu Rabbi. Soxna yi nan roy si yow mi may way, ku roy si yow way Maam Soxna Jaara. Soxna yi nan roy si yow mi may way, ku roy si yow way Borom Poroxaan. Soxna yi nan roy si yow mi may way, ku roy si yow way Maam Soxna Jaara. Soxna yi nan roy si yow mi may way, ku roy si yow way Borom Poroxaan. Ñu roy ci say wax lu néew nga daawa say jëf ñu si sax Maam Soxna Jaara. Soxna yi nan roy si yow mi may way, gàcca ngalaama Borom Poroxaan. Ñu roy ci say wax lu néew nga daawa say jëf ñu si sax Maam Soxna Jaara. Soxna yi nan roy si yow mi may way, ku roy si yow way Borom Poroxaan. Ku jaar ci saw yoon woowe nga jaaroon raw na ku dul woon Maam Soxna Jaara. Soxna yi nan roy si yow mi may way, ku roy si yow way Maam Soxna Jaara, soxna yi nan roy si yow mi may way, roy si yow way. Gàcce ngalaama, yoonam wi siiw na, kay yi de leer na, sa jëf yi siiw na.
Macha Allah, sëriñ bi, njàng mi am na solo lool. Ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, xam naa béggati nañ lool, macha Allah. Say awkat, macha Allah, ñu gis nañ ni maanaam ñu dégg daaj lañu. Tey bokk na ci li nga xam ne moom mooy suyel maanaam ab jànkatu xasida. Tey loo mën a jàng-jàng say awkat dégguñu daaj it, maanaam sam njàng du feeñ. Ndax loolu amoon na benn jànkatu xasida bu ñuy wax sëñ Mara fële ca Kajoor. Yàlla daa dogaloon mu daan ànd ak awkat dem ci programme. Mara nag daa doon jànkat bu xaw a bëggub xaalis lool. Saa bu jàngee pare rek day lem def ci poosam, dina nga jox awkat dara. Ba benn bis Yàlla dogal mu kii ba tàmbali rek jàng, awkat yi ni teg, mu wax awkat ni teg, ne ko sunu xaalis lañ bëgg nga jox ñu ko, wala fii duñ jàng. Mu leen waaw, buñ jàngee ba noppi dinaa leen jox sunu seen xaalis. Boobu la mbir moom daal di saafaraw. Kon gis nañ ne moom rek yoru woon jàng mi. Kon képp ku tudd jàngkatu xasida rek, kon mar nga war ngaa tuddaal awkat yi. Macha Allah. Sëriñ bi, maanaam lan moo la booleeg say awkat tey buñ bëggoon a xam awkat nan nga def ba am leen? Da ngaa dem jéggaani leen, waxtaan ak ñoom bañ déggoo, wala dañ laa fekk si njàng mi ne la ah Sëriñ Saliou de ñun buñ sañoon maanaam ànd ak yow ci liggéeyal sëriñ bi, wala nan nga def maa ba am leen? Loolu daal bëggoon nañ koo xam, sëriñ bi.
Waa kay sëñ Baara, awkat yi daa doon ñaari niveau. Bu njëkk bi mooy sëñ Bassirou Cissé nga xam ne fa lañ doon jàngee, moo nu boole woon ak waa daara ji, ñu ànd ak ñoom di répété. Am booba maa dem waxtaan ak ñoom, mu ne ma mën naa laa boole ak waa daara ji ngeen ànd di jàng. Yàlla dogal ñuy ànd, waaye nag boo nekkee ci koñ rek di jéem a yëngatu ci lu baax, tàmbali bi ngay xam waaye doo xam fi mu yem. Yàlla dogal bi ñu wéyalee yàggul dara, ñi nga xam ni sunuy nawle lan ak sunuy xarit, ñenn ñi di sunuy mag, ñenn ñi di sunuy rakk, ñoom it gis liggéey bi bëgg cee bokk. Ku ci mel ni sëñ Seexuna Mee, Seexuna Dramé ak ñoom Màggat ak Baye Laat Ñang, bari na neexuñoo lim, Xaadim Laam, ñoom ñëpp rek ñu ñëw ba àndandoo doon benn, ñëw ni ma sëñ Saliou dañoo bëgg a ñëw jàppale la ci xasida yi, te ñu doon sunuy rakk, déggal nu lool nag, nga xam ni fu ñu leen soxla lu mu xat-xat rek dinañ jaayante ba ñëw. Kon ñoom it ñu ngi leen di ci beralaale ak cant, di leen ñaanal Yàlla sëriñ bi nga xam ne moo amuk fay, Yàlla na nu boole fay ci xasida yi. Waaw, noonu la rek ma leen di soññiwaat it, di leen wax ne leen gën a góorgóorlu te bañ cee yëg suñu bopp, ndax liggéey bi moom du nu ci dara, sëriñ bi mooy lépp. Ndax am na ñu ko fi njëkkee woon di ko def, tey kenn gisatu leen, te ñu ni duñ ko mujjee def. Kon nag nañu ci góorgóorlu bu baax, te bi nu ciy toll di ko def ñu fexe ba mu rafet, ngir buñ demee ba defatuñ ko nettali bi mën a rafet. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm ñoom it ci jàppale gi ak taxaw gi, ak sunu mag yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, sëriñ Pape Samb nga xam ne mooy sunu kilifa, Yàlla dogal mu baax ci ñun lool, nga xam ne xam nañ jàpp gim nu jàpp, te lépp xasida yi ak alxuraan ji rek ko waral.
Macha Allah, sëriñ bi, loolu am na solo lool. Macha Allah, sëriñ bi, ndax yow sam njàng da nga ciy fayeeku wala da ngay barkeelu noonu rek? Ndax léegi dama la laaj question, mais maanaam ku ñu jox programme daal dañuy wax ba déggoo gi daal bëggoon nañ xam nan lay demee ci déggoo gi. Waaw, ndax maanaam mbirum fayeeku la wala maanaam waxtaan la rek?
Waaw sëñ Baara, xasida yi moom daa doon loo xam ne maanaam boo xasee ba soobu ci Fi nga ci war a jaar yëpp nga jaar ci, li nga ci war a xam lu lépp nga fexe ba xam ko. Te am wax naa la ko ci njëlbeen gi ni la sëñ Xaadim Géey laa daan roy ci jàngkat. Kon nag damay fexe fa mu tegoon tànkam ba rek ma góorgóorlu ba lépp loo xam ne aw doxinam la rek ma cay góorgóorlu sama kem kàttan. Ñi nga xam ne dañuy soxla day doon ay façon, ndax sëñ Baara Sëy mii nga xam ne suñu wëlëra la, tey bu amoon i jàng ñëw ni ma sëñ Saliou damaa ami jàng bëgg nga ñëw ca, mën naa ko bañ a teg yenn sarta, ndax damay xam ni suñu wëlëra la te moo ñuy defal ca la mu man. Nit ki nag bu la dee defal ca la mu man, ca la nga am rek nga koy fay, te ñun xasida yi leen am. Fayeeku bi nag ay façon la, dina am ñoo xam ni dañuy ñëw ngir dégg sunum jàng ci rajo wala ci dara wala ci internet wala dara, ñëw sàkku ngir jàngaluñu. Bu fekkente ni nag daa doon koo xam ni demeewul ci ñun nenn ni mu ñëw ngir bëgg noo jàngaloo, waaw kooku dañuy sartante ak moom, buñ ca déggoo door a dem jàngale ko. Waaw noonu lay demee. Waaye bu dee koo xam ne suñu wëllëre la, tey amul benn jàngkat boo xam ne rek baas ba mu dem dafaa war a fayee ko. Da ngay dem baas yoo xam ne si sa wëllëre moo la fa yóbbu, am baas yoo xam ne nag waaye jàng ya ab daayira lay doon, ñu waxtaan ba déggoo ñëw ngir jàngaloo la. Waaw loolu nag bu demee noonu dañuy waxtaan ba déggoo. Bu fekkee nag suñu wëllëre la boo xam ne moom mooy jàngalu si ñëw, moom it dañuy xam ne rek sunu borom moo nu boole kóllëre gi te rafetal dafa baax waaw.
Macha Allah, sëriñ bi amati na solo lool wax dëgg yàlla. Ñu gis ne maanaam yaa ngi faral di am ay ngonti xasida, ngonti xasida yi maam yaa koy sàkk comme ça nga xool sa benn soppe ne ko ah dañ laa bëggoon a may benn, dañ laa bëggoon a may am ngont, wala ñoom ñooy ñëw sàkku ci yow nga may leen am ngont. Loolu daal bëggoon nañ xam nu mu demee tamit.
Waaw sëñ Baara, maanaam ngontu xasida yooyu teeloon nañ koo tàmbali lool, ndax wax naa la ci sama njëlbéen wax léegi ni la Xaadim Géey laa royoon 3 at cim jàng, te ci biir bi may roy Xaadim Géey noonu ci biir bi laa doon def ngont yi. Ngont yi nag dafa amoon ay façon, ndax tey nit ki dana la bëgg lool, jàpp la, fonk la fonkel koo xam ne Sëñ Tuubaa rek koy waral ak xasida yi. Kooku nag boo demee ba xam ne kii cofeel gi mu la sopp sëriñ bi la, mooy xasida yi ak ni nga koy jàngee, kooko bu ko soxlaa ci yow rek nga da nga ko koy yombalal. Dem ba ci moom wuti rajo takk. Ba ma koy door a tàmbali suñ borom dogaloon na dama daan luy ay rajo. Yàlla dem na ba nga xam ne suñ borom dogal na ñu am ay rajo yoo xam ne yam la, waaye ci la ni ne di cokk-cokkal di ci def ngont yi. Waaw noonu daal lay demee. Am na ñu am yoo xam ne ñoo ko moom, doonagul sax yu mag, waaye nag ñoo ngi sàkku ñëpp ñaanal ñu ci rek, ndax am nañu ci yéene te dañ ciy bëgg a def ndànk-ndànk. Kon nag ngont yi daal ni mu demee mooy am na ñoo xam ne moom yaay dem ba ca ñoom, ku ci mel ni Baye Mor Mbaye Sylla, moom it yàlla na yàlla dooli ko leer. Sama baay bu baaxoon la nekkoon fii ci côté Sëñ Sidi Moxtaar, bëggoon ma lool, nga xam ni mat na ma maam, waaye xasida yi taxoon na bu may nuyu sax day jël wàccuwaay bi jox ma wàccee boppam. Ku mel noonu nag ngir xasida yi mu la bëgg dana jar nga dem ba ca moom, te gisagul sam njàng sax, saw doxin la gis rek, war ni ko nii lay jàngee, dana gën a dolli cofeel ci moom, dana gën a dolli ak jàppeel. Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi amati na solo lool. Kon daal sëriñ Saliou yow yaa nga ca yoon wa, te ku ne ca yoon wa moom wax dëgg yàlla waa góor rek lañ koy wax. Waaw, waa góor rek lañ koy wax. Ndax yaa ngi am relation sëriñ Saliou ak jàngkat yu mag yi, wala da ngaa beru sa ruq rek di chercher programme, amul ñoom benn xalaaqa daal, ndax yaa ngi am xalaaqa ndax jàngkat yu mag yi wala déet?
Waaw sëriñ Baara, macha Allah, laaj bi am na solo. Jàngkat yu mag yi maa ngi am ak ñoom ay relation, ndax li ko waral mooy ñoom ñoo nu jiitu ci xasida yi. Bari waa na ci ñoo xam ne sax ba ni jàng gëneegoo jamono. Ñooñu nag wala fii dañuy wax ni ku la jiitu ci néeg bu lëndëm wan la ni ñuy taalee làmp bi. Moo waral bari na ci jànkatu xasida yoo xam ne daanaka jànkat yu mag yi ñëpp suñuy wëlëre lan. Sëñ Tuubaa boole nu jàpp nu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa xasida yi ni jéem. Waaye bu nu ci tuddee rek Sëriñ Seexuna Mbaj, nga xam ni moom it su fekkee ni dafa am ay jàng te awma ciy jàng, dañuy woo téléphone ni ñu dañuy jàng bërëb sàngam, Ñu ànd dem jàppalante ci xasida yi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ne nu amalanteeg moom it ngir di ko jàppale ci xasida yi, ne leen amalanteeg jàngkat yëpp, ndax jàngkat yi ñoom ñu baax lan. Koo ci dajal ci baas boo jàngee ba pare rek dana xam ne yow mi li ngay def am nga ci ak bëgg, te mu xam ni ci loolu la jaaroon ba àgg fa mu àgg. Kooku nag dana la jàpp lool te fonk la ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida yi ngeen bokk te mënu leen ko séddoo. Loolu moo waral sunu diggante ak jàngkat yëpp, la ko dalee ca Baye Ablaye Seck, sëñ Xaadim Gueye, ñoom ñëpp rek, sëñ Xaadim Kebe, ñoom ñëpp noonu la ñu amlante rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida yi nu bokk rek moo waral ñu doon benn. Waaw, jàngkat yi daal ci gàttal daal, jàngkat yëpp samay xarit lan, samay mag lan, samay kilifa lan, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo lool. Gis nañ ne maanaam da ngay faral di ànd ak xale yi, maanaam Sëñ Saliou, loolu moo tax nga taamu xale yi ñu lay aw, ak tamit maanaam awkati xale rek nga am, wala maanaam am na ñoo xam ne maanaam ay mag lañ ñoo xam ne say morom di aw ak xale yi, maanaam nan nga def ba tàggat leen? Ndax tàggat xale moom kenn ku ne xam na ne yombut, te macha Allah li ñuy génnee moom am na solo lool. Kasetu Soxna Jaara bi gis nañ ñoom nga ci àndal, nan nga def ba am xale yooyu? Seen waajur ñoo ñëw jox la leen, wala maanaam yaa dem taamu ngir xale yi ànd ak yow? Ak maanaam tàggat gi nan la demee ba xale yi nangoo topp sa ginnaaw ci liggéeyal sëriñ bi?
Waaw, sëñ Baara, waxoon naa ko sax ci léegi rek, waxoon naa ko nii la bi ñuy door a départ, sëriñ Bass mi nga xam ne moo nu jàng alxuraan ba nu fere iji, moo nu boole woon ak ay xalem ñuy ànd ak ñoom. Dem ba mu yàgg ànd ba daal di yaatu, ànd bi ñi ci sosuwaat ñoom ñëpp di suñuy rakk. Am na ñoo xam ne dañuy aw sax te suñuy mag lan, ku ci mel ni Serigne Jibi Samb mi ak ñoom Ibrahima ak ñeneen ñoo xam ni dañu ñoo sopp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Fu ñuy jàng dañ leen woo ñu ñëw ànd ci njàng mi. Waaye nag li nga xam ne mooy baasum njàng mi moom, nga xam ne mooy baas bi, mooy xale yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñoom ñoo doon baas bi. Ndax tey mag ay yitteem ak soxlaam bari na lool. Tey boo ko bëggoon a répété loo, amaana bu ko bëggee it mën na ko bañ a man. Te comme que royunu ab jàngkat boo xam ne daajam ay daajam ràññeeku na, li ñuy def ñoo koy toog di ko xalaat ci suñu xel, di dajale ba mu doon ab daaj, dana yellu ñuy wut bis yoo xam ne moom la ñuy dajee di ko répété. Loolu waral te xale moo gën a neex a orienté ci lu bari, moo gën a xaw a néew ay yitte tamit. Ñu daal di ànd ak xale yi, ñoom it suñu defee ak ñoom li ñuy def ba mu déggoo. Su ko defee bu nu tegalee loo xam ne comme bu ñu génnee weeru koor bi nga xam ne jàng yi day tijji, mën ngaa am sax 3 fan wala 5 fan wala semaine bi yëpp nga dem jàngi ko. Boo dee dem boo woowee seen jibeeg ñi ñoom gaa yi ñu ñëw jàpp ci 2 fan, dañuy miin la nga defandoo woon ak xale yi, nga xam ne buñ àndee rek day gën a suudewu. Te ñoom it suñu borom dogal na njàng mi ñoom ñoo ñu ci jiitu sax, ci ñoom lañ ko njëkk a gisee. Ñoom it ñu dolli ci seen xam-xam, boole woon ak yow la nga wéetoon di ko xalaat. Bu yàggee rek day gën a am solo. Waaw, noonu daal lay demee. Waaye njàng mi daal mag ñi la ak gone yi daal, mag ñi ak gone yi ñoom laa koy àndal, ñi nga xam ne samay mag lan ak ñi nga xam ne samay rakk lan.
Ñaari kuréel nga yor.
Waaw, ñaari kuréel la. Ndax li tax ma doon ñaari kuréel mooy ñi nga xam ne ñoom laay répété ndool, ñoom ñoo doon ñi nga xam ne ñoo ma féete rakk. Ñi nga xam ne nag dañ maa féete mag, ñooñu dañuy bàyyi ba nga xam ne répété nan ba ami jàng rek, ñu daal di ñëw dajalandoo. Su ko defee mën a booloo doon benn. Boo defee ci sens ñoom ñu daal di comprendre, nga xam ne njàng mi day gën a am doole. Ba ci kasetu Soxna Jaariyatullaahi bi noonu la demee. Noonu la demee, dañoo répété ñun li ñu répété, bi ñu ñëwee ñu dajewaat def général, ñu daal di xool ñu koy defalee ba suñu borom dogal kaset bi ñu bëri di ko safoo, ñu bëri woonu ci di ko safoo ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaye daal kuréel gi moom noonu la demee daal, waaw, noonu la demee.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo lool. Kon gis ne sëñ Saliou maanaam ñaari kuréel la yor, muy kuréel bu mag ak kuréel bu ndaw. Kon loolu it maanaam ak dogo moom moo ko may loolu. Macha Allah, am na solo lool. Ñu lay ñaanal rek fa nga bëgg àgg yaa ko xam, yàlla na la fa suñu borom àggale, bàyyi la ak say awkat ba fa ngeen bëgg àgg rek suñu borom àggale leen fa, mosal leen ci lépp loo xam ne maanaam day war a am ndog. Sëriñ Saliou, ñu ngi ci dernière question yi. Maanaam yow am nga manager, wala yow da ngay programme bu ñëw yaa koy gérer sa bopp daal, wala da nga am manager boo xam ne moom mooy gérer programme yi?
Waaw sëñ Baara, macha Allah, laaj bi am na solo. Am na nu ménagère sax, waaye tàmbaleegun ak liggéey ak moom, ndax njàngum xasida mooy li ma la wax, doonul rek loo xam ni da ngay tëb tëb rek doon ab jàngkat, ak tëb tëb rek di jàngkat boo xam ni da ngay wër àdduna. Da ngay doon jàngkat boo xam ne da ngay tàmbalee ci daayira, bam yàgg nu lay woo ci baas yi, bam yàgg ngay takk say rajo di génn. Donte ni suñu borom dimbale nañu, defal nañu tawféex, dañuy jàng ci biir dëkk bi, di jàng ci biti dëkk bi lu bari. Waaye nag comme que yorunu calendrier boo xam ne at mi yëpp day saturé, at mi dañu ciy jàngi lu mel ni nawet bi bu duggsee ñuy am ay programme di génn di jàngi. Lu mel ni bu nawet bi duggsee, noor bi la ñuy ëpp lu ñuy jàng, waaye nawet bi ci dëkk bi rek ngay jàng, ndax ñi def lu jàng yi nawet bi du ñemee dafa def ay jàng, ndax duñ bëgg taw bi di ko yàq. Lu mel ni tey biir koor gi nii ñu bari duñ defi ay jàng, ndax koor ak ni mu demee. Waaw, ndax temps bi day xat, waxtu yi ku ne ak la nga cay def ak yu mel noonu. Waaye lu ko mooy bu génnee koor gi rek te du nawet, jàng yi day daal di mën a démarrer bu baax, nga mën ci nekk bu baax a baax a baax.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo. Da nga war a wut ménagère nag, ndax moom jàngkat moom nu fa ba faagee moom maanaam ménagère da ci baax, nga xam ne moom mooy seere programme yëpp, comme ni ko jàngkat yu mag yëpp defee, suñu Xaarim Géey, suñu Xaarim Kebe ñu demee noonu. Waaw, loolu moom maanaam bokk na ci daal li gën a ki ab jàngkat.
Waaw, moo wax naa ko léegi sama biir wax, am na nu ménagère sax, ménagère boo xam ne moo ngi conseil ci liggéey bi, di ci jàpp ci am xelam ak yëpp, dinu ci xelal, dinu ci xalaatal. Mu doon sëñ Moussa Fam. Yàlla dogal ba may door a taxawal kuréel gi, te xam ni liggéey bi am nañu ci yaakaar, lanu xamoon ni rek liggéey bi mënut a ñàkk ménagère, ñu jël ko def ko mu doon ménagère kuréel gi. Serigne Ndiouga Niang it yàlla na ko Yàlla dooli leer, moom it amoon na ci taxawaay, doonoon président kuréel gi, amoon ci ak bëgg lool, waaye tamit suñu borom teel ko fee jëlee. Moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla njéggalug suñu borom ak yërmande suñu borom. Waaye kuréel gi am na ménagère daal, waaye ménagère bi fi mu ne fi mu ci féete mooy dinu xelal ak dinu digal, foofu daal la ci tollagoon. Waaye lu ci lu mel ni programme bi moom, comme que barab yi ñuy dem yaay gën a xam, ndax yaay gën a xam njàng mi, li nga war a lakk ci carburant yu mel noonu, yaay lu ci bëri rek sa loxo lay ne. Su demee nag ba nga xam ne ëpp na la doole, li ci des nag nga séddoo ko ak moom. Waaye tey boo demoon ba am ménagère it, daanaka ménagère yu bëri la ñuy waxaale rek mooy ñaata nga nuy jox ba nu ñëw. Waaye lay calendrier bi yooyu yaa koy yor, di xam dati wolof yi ak dati tubaab yi, ndax dat yi bokkuñu. Waaw, loolu waral daal lu ci ëpp daal ci sunu loxo lay ne, waaye am na nu ménagère moom, am na nu ménagère, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi am na solo lool. Sëriñ bi ñu bëggoon a xam yow maam sam njàng lan moo la ciy gën a marqué, loo xam ne maam neex na la, loo xam ne daal maanaam neex na la lool ba boo ko xalaatee daal sa xol dana sedd lool, la boo ñu doon wax lool lan lay doon?
Waaw sëñ Baara, man nag sama njàng moom lépp ma neex, ndax njàng mi doonul loo xam ne rek comme ni ma ko waxee woon, damay tëb tëb rek di xool nu may def noonu rek, lu ma dikkal lu ne rek damay fexe ba wut fu ma ko def. Su ma paree xoolaat ko bu baax ba xam, ndax boo fekkee ni nekk nga ci njàng mi te yàgg dem ci baas yi di gëstu am njàng rek, lu ne da nga ko ci xam. Moo waral moom daal njàng mi moom lépp lu neex, daanaka lu nu xool ba jàng ko rek xam na ni fu nu toog rek mën nañ ko faa jàng, duñ ko rëyee jàng ci kanamu benn jàngkat. Ndax njàng mi fi mu ne dañuy teg ay programme, lu mel ni bu nu duggee at mu bees, nu jël beneen daaj bu bees boo xam ni wala geneen xasida goo xam ne moo gën a bees, nu jël ko di ko jàng. Suñ demee ba nga xam ne moo ngi bëgg a yàgg, ñu teggi ko tegaat beneen. Waaye wax dëgg Yàlla daaj yi ni jàng moom yëpp nu neex, donte ne am na daaj yoo xam ne sax génnagut, ndax li lay ñëw lépp rek du da ngay tëb tëb rek génnendoo lépp. Waaye li ñuy jàng daal moom lépp nu neex, ndax li ñuy jàng it da ngay dem ba jàngal ko kilifa mu xam ne lii nga ko jàngal neex na, te loolu rek lañ ci doon sàkku, waaw.
Maanaam maam boo déggee fi ma waxee sax maam du question daaj yi wala Maanaam tey jii mën nga dem ci programme ñu dalale la wala ñu teral la noo xam ne daal, wala ñu yëgee la noo xam ne maam dina la neex lool ba foo toog xalaat ko rek maam sa xol de sedd lool. Man ma côté boobu laay waxee daal. Waaw, ndax moom mën nga si am bis daal boo xam ne maanaam boo ko xalaatee daal maanaam dina la touché lool.
Waaw, man nag daanaka fi mu ne moom pour maanaam xam naa fi nga waxee sax pour daaj boo xam ne moom nga gën a favoriser ak yooyu, boo xam ne moom ngay gën a am cofeel. Waaye man nag daaj yi may jàng yëpp rek laa am cofeel, ndax daaj bu ma xool ba koy jàng bu ne rek njàng ma nam tàmbalee du ni àggee, damay fexe ba mu am ay soppi ci biir li aju ci njàng, yëkkati yeeg yëpp ma fexe ba mu am ko, fexe ba li nga xam ne dañ koy soxla ci njàng rek lu ci ne ma def ko ko. Moo tax pour ma ci am bu may gën a sopp ak yooyu daal moom xam naan daal nit ñi moom xam naan ñuy gën a am yu ñuy sopp ak yu ñuy kii moom, waaye man moom pour man moom yi may jàng yëpp laa sopp wax dëgg Yàlla. Waaw, man moom yi may jàng lépp awma sax problème pour ni bii laa war a jàng wala lii. Léeg-léeg nag man damaa ñëw ci ab baas, xëy na amaana ñi ma àndal ci ay awkat ak yooyu, ma xam ne tey am na daaj boo xam ne boo ko jàngee kawe ga mën naa yegg foo xam ne du kii wala lii, nga xool daaj boo xam ne moo gën a woyof, loolu mën naa ne. Waaye comme wàllinu daaj moom yëpp wax dëgg Yàlla yëpp laa am cofeel, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi xam naa ndogal yi moom moo xaw a jege, moo tax question yi mu kiiwut. Macha Allah, sëriñ ba wut nga saw yat bu dëgër rek ngir jàngkat yi nga xam ne ñuy sàcc eeru jàmbur, maam mbaa wut nga saw yat bu dëgër denc ko de, ndax gars yi moom dañoo mën a sàcc eeru jàmbur de. Waaw, gis nga génne air kii goo ko sax publier goo ko sax ñu jël ko daat koy publier. Loolu moom ba yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax rek.
Waaw sëñ Baara, waaw loolu ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moom ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax, waaye nag ñun ci li nu féete nii muy xasida moom xëy na li ci xaw a doy waar rek mooy nga jël eerub jàmbur ba pare ni maa ko moom. Waaye comme ni ma la ko waxee ci tàmbali ba léegi, sëñ Xaadim Gueye laa daan roy, te noonu ma koy royee it noonu laa ñaan Yàlla suñu borom ma dem ba am ñoo ñu baree bari ñoo xam ne ñoo ngi may roy comme ni ma royee sëñ Xaadim Gueye. Waaye nag li nga xam ne daal moom moo gënul ci jànkat mooy nga jël loo xam ne eerub jàmbur la ba pare moomale ko sa bopp. Loolu moom wax dëgg Yàlla nañ ko wattandiku bu baax. Waaw, nañ ko wattandiku bu baax a baax.
Macha Allah, sëriñ bi amati na solo lool. Yàlla dogal maam li ñuy mayoon ci waxtu jeex na, maa ko dañuy tàggatoo rek di la wax ne fi nga teg sa tànk rek foofu la. Te it bépp jàngkat boo xam ne ñu ngi koy dégg rek ak njëlbeenam nii la woon, ngëm-ngëm ak pas-pas rek ak dëggal moom mooy waral ñu dem ba di la dégg fépp. Kon it gis nañ ne maanaam say tànk foofu nga ko teg, bañ cee dugal lu ci bokkut daal. Buñ doon wax daal di la conseil loolu daal loolu lañ lay conseil. Macha Allah, amate nañ mbégte lool wallaahi asim, amate nañ mbégte lool Sëriñ Saliou, amate nañ mbégte lool wallaahi asim. Suñu xol dafa tooy ndax li nga fi génnee ci ay xekkam rek maanaam ñëpp dañ cee mën a jàngi. Ku di murit, waxuma la jànkatu xasida, ku di murit rek war naa gën a xam fi mu tegaat tànkam bu baax a baax a baax. Macha Allah, sëriñ bi kon dañ lay jox rek maam nga tàggatoo ñu door a tëj jotaay bi.
Waaw sëñ Bara, xanaa di leen sant bu baax rek yéen waa site bi nga xam ni Sam Info di site boo xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko ñor ci dëkkam bi ak ci xasida yi ak lu aju ci sëriñ bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla seen site bii Yàlla na sunu borom kàttanal leen ba nga xam ni dana dem ba doon ay télévision ay télévision, ndax sëriñ bi moom mbiram da ngay tàmbali rek waaye xamoo fu mu yem, ndax moom mbiram moo koy doxalal boppam. Kon nag nu ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi, Yàlla na leen fayal ba seen site bi dem ba doon ay télé. Bu loolu jàllee it noo ngi nuyuwaat bu baax, di ñaanal Yàlla bu baax sunu wayjur yi, sunu baay Touba Samb mooy sunu wayjur, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal bu baax, di siyaare sunu wayjur wu jigéen Mère Soro Kébé moom it di ko ñaanal Yàlla bu baax fan gu dugg ànd ak wér, ba yéene ji njaboot gi am ci moom lépp nu àggale ko. Waaye di ñaanal bu baax sunu maam ji nga xam ni toogoon na ci jotaay bi léegi, Yàlla dogal muy magum kër gi, jàpp nu lool, bëgg nu nga xam ni fan yi rek bis bu ne daanaka mu ñaanal ma ñaan koo xam ni damay xam ne yéene dëgg la ci am.
Te loolu ak bëggam lu baax rek ko waral. Kon moom it ñoo ngi koy ñaanal fan nu gudd ga ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee it sunu tànt ji, moom it jàpp nu lool, nga xam ni groupe bi nga xam ne sunu groupe soppe yi la, moom moo ngi ci biir am ci taxawaay bu rafet. Te loolu lépp jàpp gi mu nu jàpp te Yàlla ak sëriñ bi ak xasida yi rek a tax. Ndax sëñ Saliou fi mu ne boo ko doon jàpp ci leneen lu dul Yàlla ak sëriñ bi rek man nga ko bàyyi, ndax loolu rek la am. Amagul lu muy defal kenn wala dara, waaye ñu nu jàpp ñëpp ñu jàpp nu ngir jëm Yàlla ak sëriñ bi. Noonu tamit lan koy noonu tamit lan ñaanalee sunu mag ji mi Pape Samb mi nga xam ne mooy sunu kilifa ne ci kër gi, nga xam ne tuddee na ma doom sëñ Saliou moom ma njëkk a tuddee doom. Waaw, ngeen ñaanal ko bu baax a baax, di siyaare bu baax sunu mag yëpp rek, sëriñ Naar ak sëñ Jibeek Ibrahima ak Xaadim, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Di siyaare sunu soxna yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ñoom it. Yaa ngi may laaj sax ci sa biir wax léegi ndax am nga soxna, waaye boo amee ñoo xam ni mën nañ laa toppatoo moom daanaka nga xam ni yow soxna sax joytu woo ko, da ngay daal di xaw a kii rek.
Déedéet, da nga koo war a wut, da nga koo war a wut. Ab jàngkat di am soxna. Saa yi ngi dem ci programme gars yi, ah kii mën a jàng wa nekk ab célibataire, xam nga yooyu tamit maanaam gars yi dañ koy faral di tooñee gars yi. Su ma ne sëñ sama mbokk sëñ daara yi, dañ ko wax sëñ daara bu mën a jàngale lool, waaye daal su ma ne sëriñ Beng mel ci daara Cheikh mu dama koy faral di tooñee ne ko sëñ bi yow mën ngaa jàngale lool waaye ab célibataire nga xam ne maa si kilifa. Waaw ndeysaan, maanaam am na solo lool wallaahi asim am li duuf ci nag yi daa xajul ci cin li, moo tax te nit ñi bëgg nañoo ndogu ji, looloo tax rek maanaam. Waaye daal jataay moom bëggoon nañ mu gën a yaatu, wallaahi asim bëggoon nañ mu gën a yaatu lool. Kon xam naa dañuy tàggatoo foofu, tëj kàddu yi di wax ne beneen jataay, beneen émission jataay xasida yi ak ci beneen jànkat ak ci beneen gox. Di sant sëriñ bi sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal tamit Yàlla yàggal ko fi suñu kanam ba li nga xam ne moom lay fas yéene liggéeyal sëriñ bi, suñu borom may ko kàttan bu mu ko defee ànd ko mbokki taalibe yépp. Kon di wax ne rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أسير مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن هداني هناك أسير مسير مع الأحياء لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نزوري وتاري.